Yonent Yàlla, julli leen ci moom. Yonent Yàlla, julli leen ci moom. Soppe Yàlla, sant leen ko mu baax.
Yonent Yàlla, julli leen ci moom, soppe.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Mbokku julit ñi ànd ak ñun fii ci Islam TV ci jataay boobu ñu jagleel waxtaane dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci kàddug assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wéegi yéen ak dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wara ànd ak yéen tey ci sunu juróom benneelu jataay, wara waxtaane beneen chaîne ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy radaauhu sallallahu alayhi wa sallam, ab nàmpam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko xamee ci jataay yi wees, yonent bi alayhi salaam yaayam mooy ki ko jëkka nàmpal, muy soxna Amina. Ginnaaw loolu dibiiru Abu Lahab buñ doon wax Suwayba nàmpal ko ginnaaw ayu bés bi ko yaayam nàmpale. Gannaaw loolu nag nàmpe na ci beneen jigéen bu bokk ci Bani Saad, ci baadiyati Bani Saad, mu siiwee ci Xalimatu Asaadiya. Lan moo waral yonent bi alayhi salaam joti fu sori foofu ci nàmpam? Arab yi dañoo amoon aada ci ne seeni doom su juddoo ci teeru ci dëkk bu mag, duñ ko bàyyi mu màgge foofu, da leen di gënal mu dem ci kaw ga nàmpe foofu ngir ay mbir yu bari yu ñu jublu woon ci loola. Bokk na ci ñu sorale ko feebar yi nga xam ne ñaare day am ci teeru, ci bari nit ñi ak bari ñu fay daje, ay feebar yuy wàlleek yu ko niru def fa yomba tasaaroo. Dawale xale bi feebar yooyu daana tax ñu yóbbu ko ca kaw ga mu nàmpe fa. Daanañ fa yóbbu xale it ngir mu ame fa ak wér, ame fa itam kàttan, dund fa dund bu naturel, naan ay ndox yu naturel, lekk ay lekk yu naturel, fruits yu naturel, doomu garab yi, façon togg ya nga xam ne day soreeg lool togg yi ñuy togg ci teeru yi, ci diw yu bari yeeg yi nga xam ne mooy ay mbir yi xew. Dundu kaw ga moom ñaare dañuy mucc ci loolu, ci lañuy bey ca lañuy ñaare dunde. Bu dee ñuy sàmm itam ca la jur gay génne ci ay meew ak soow lañuy faral di dunde. Kon ame ci loolu ak wér ak dund bu set te sell ca ba ngay ndaw, sa yaram mën a dëgër, say yax mën a dëgër, Bokkoon na ci li daan tax ñuy yóbbu seeni doom ca kaw ga. Bokkoon na itam ci li daan waral ñuy bëgg seeni xale nàmpe ci kaw ga, mooy ñu jànge fa làmmiñu arab bu set boo xam ne day mucc ci ay baatu njaxas yoo xam ne ñaare ku yaroo ci teeru làkkam day desee set, day am ay baat yu bokkul ci làkk ba yu ci dugg, nit ñi di ko waxante ngir bari ñiy daje ci teeru ba ak seeni langue ak seeni culture, seeni baat mën naa dem ba ay baat yu dul arab yu bari dugg ci, comme niñ koy seetloo léegi ci wolofu xale bu màgge Dakar wala Thiès ak xale boo xam ne mu nga màgge ca biir Kajoor wala biir Saalum, ca dëkk ya gën a sori, ca dëkku kaw yooya nga xam ne jonjoon ak mag ña làkk wolof, maanaam wolofam na muy sete ñaare du mel ni wolofu koo xam ne fii la màgge ci teeru yi. Loolu itam arab yi ñu ko teel a xam lañ, te sàmm seen làkk lu leen yitteeloon la, seeni doom it dégg ko, dégg baat yu ya ca gën a xóot te wax ko waxin wu leer lu leen yitteeloon la. Loolu bokkoon na ci li tax ñuy yóbbu seeni doom ca kaw ga ñuy nàmpe ji foofu. Yonent bi alayhi salaam kon bi mu tolloo ci loolu, génn na Makka dem ci ak kaw gu ñuy wax baadiyatu Bani Saad. Ab jigéen ci jigéen ñooñu siiwe ci téere yi ci Xalimatu Assaadiya nàmpal ko. Xalima moomu nag lañuy bàyyi mu nettali ñu nan la def ba yonent bi ñëw ci ay loxoom, ak lan la seetlu ci moom, ak ban nekkin la nekke woon ak moom ca ba mu ko jëlee. Ibnu Ishaq rahimahullah mooy nettali ci soxna soosu di soxna Xalima, mu wax ne moom comme kaw dëkku teeru yi dañoo tàmm di nàmpallu, ñoom ñi dëkk ci kaw gatam jigéen ñi dañ daan jékki ànd ak seeni boroom kër wàcc ci dëkku teeru yi di wër ku ñu nàmpal. Xalima nee na ma génn ànd ak sama boroom kër, ñu jóge Bani Saad, baadiyatu Bani Saad, ànd ak ay jigéen ñu bari comme ñun. Nee na ñuy wut ay xale yu ñuy nàmpal. Nee na at moomu atu bekkoor la woon, maa ngi war sama mbaam moo xam ne dafa xaw a weex. Sama borom kër war ci benn gilleem boo xam ne gilleem gu màgget la, goo xam ne magal na waaye bekkoor jàpp na ko ba daanaka mënatula génnee dara cim soow. Nee na guddi googu ñoo ngi àndoon ak benn xale boo xam ne maa ngi ko doon nàmpal, waaye xaw ñoo nelaw ngir ay jooyam, ndax sama ween yi amul dara cim soow pour xale bi nàmp, te gilleem gi itam dara ci meew mënu caa génn pour xale bi nàmp. Kon xiif la fanaanoo keroog ngir jamono ju naqari. Nee na bi ñu génnee, jigéen ñi dañ ma daldi jiitoo lu bari maag sama borom kër, ndax mbaam mi ma waroon tam dafa lompoñ, tànkam gaawul, te itam moom tam bekkoor ba bàyyiwu ko, jeexital na ci moom, ndax bekkoor moom bu jàppee gilleem rekk moom mbaam du mucc.
Nee na ñu jiitunu lool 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 lool. Nee na ñooñu bi nu jiitoo Màkka, dañoo daldi commencé dem ci kër yi nga xam ne jàpp nañ ne xale war na faa am. Jamono yooyu nag, su la nit joxee doomam pour nga nàmpal ko, day am lu ngeen warlu, loo xam ne weer lay doon wala 2 weer wala dara. Léegoo léeg daal moom dana ñëw, am loo ko jox, boo ko ci mënee tegal ay ndimbal wala yu ko niru, wala sax yow nga dem ca kaw ga seeti sa doom, xool na mu tooge ak nan koy toppatoowe. Booy demit dina am loo yóbbaale ak yu ko niru. Li ma bëgg a wax foofu daal mooy daanañ taamu ñoom ñiy nàmpalaate ku ay waajuram am dara tuuti, ndax nàmpal ba loola lañ ci doon wut, loola lañ ci doon jublu, te mooy am lu ñuy dimbandikoo ca kaw ga ci luñ leen di fay ci xale yooyu. Xalima nee na bi nu ñooñu jiitoo Màkka, amul kenn ci ñoom ku dul gaaral nañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye buñ la waxee situation ci ne moom baayam dundul, yaayam la fi desal te amul doole, yow dootoo sawar ci moom, dootoo sawar ci moom, ndax dangay jàpp ne li ngay jublu ci nàmpal bi du deme noona, ndax ku ay waajuram amul doole, pey ga sax du deme noonu, waxumaa nag luñ lay buuñaal di la ko ca tegal ci ay neexal ak ay kadoog yu ko niru. Nee na man ma mujjee ñëw ndax sama mbaam mu yeex. Bi ma duggee ci dëkk bi, daanaka kër gu ma dugg rekk ñu ne ma daal am na ku fi nekkoon waaye joxe nañ ko. Man itam jaar naa ca kër yonent bi, ci kër Amina, ñu wax ma situation yonent bi, taxul ma sawar, ma ne daal naa gën a wër rekk, jombul ma gis. Bi ma nag yendoo wër, yendoo wër ba heure dellu jot, nee na ma dellu ci sama borom kër, fekk naa jigéen ñi ma àndaloon yépp, kenn ku ci nekk am na liir buñ ko jox mu war ko nàmpal, waaye man awma. Ma diisoog sama borom kër nag ne ko: wallahi inni la akrahu an arji'a min bayni sawaahibi walam axuz radia. Man daal rus naa dellu man kese ci ñi ma àndaloon yépp, man rek maa nar a dellu te awma liir bu may nàmpal. Li fi nekk daal mooy damay delluwaat ci jirim boobu ñu ma gaaral, ma jël ko. Nee na bi ma waxee sama borom kër lii, mu ne ma: laa alayka an tafali, asallaha an yaj'ala lana fihi baraka. Mu ne sama borom kër ne ma: demal nga jël ko, Yàlla mën nañoo defal barke ci xale bi, ndax bari lee ngi fi, waaye nag barke la ngi fi, te Yàlla moom barke moo koy def fu ko neex, demal nga jël ko. Xalima nee na noonu laa delloo ci yaayu yonent bi jël ko. Nee na wa ma xamalani ala axzihi illa anni lam ajid gayra. Nee na dara taxuma koo jël lu dul ne dama gisul keneen ku ma jël, te rus naa dellu noonu ñépp am ñu ñu nàmpal te man awma. Xalima nee na ba ma jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloog moom ca fa ma sama borom kër doon xaar pour ñu ànd dem, nee na dama ko daldi teg ci samay lupp pour nàmpal ko. Moom nàmpal bi nàmpalu baaxantal lay doon rek, ndax jàpp ma woon ne sama ween dara am na ci meew. Waaye nee na xale bi sexul samay ween lu dul Yàlla def sama ay ween fees dell ak meew. Nee na yonent bi nàmp, xale boobu tam ñu ma joxoon nàmpandoo ak moom. Nee na ñu nàmp ba regg, daa di nelaw. Nee na li ci yéeme mooy bi ñu yëgee xiifit, maag sama borom kër, dafa dem làmb giléemam gu màgget googu te lompoñoon, làmb ko moom itam pour seet ndax dinañ ci mën a am dara lu ñuy tooyale sunuy put ci meew. Nee na mu ratt ko, giléem gi génneel ko meew mu bari. Nee na ñu naan ba màndi. Nee na ci taxawaay boobu la ma sama borom kër ne: taalami wallahi ya Xalima, laqad axazti nasamatan mubaraka. Est-ce que xam nga ne yow Xalima, daa mel ni xale bi nga jël day, Yàlla daa def ci moom barke de. Xalima ne ko: wallahi inni la arju zalik. Ah, lii nga wax nii day, man day lu ma yaakaar la. Nee na moom Xalima, bi may laata départ, ñi ma àndaloon dañ ma jiitu comme niñ ma jiitoo woon bi nuy ñëw. Mu ne waaye tam ni Yàlla defee barke ci samay ween mu am meew, suñu gilleem ga itam Yàlla def mu am meew, même mbaam ma nga xam ne ca laa waroon teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam daa mel ni du woon mooy mbaam ma. Tànk bi gaaw lool ba ñu mujjee waaxu ba dab sunu dëkkandoo yi nga xam ne jiitu woon nanu ci dellu bi. Nee na moom soxna Xalima, at mi, comme ni ma ko waxe, atu bekkoor la bu metti boo xam ne sàmm yi dañ doon sàmmi ba ñëw, seen jur gi du xaw a am dara lu mu lekk lu dul day wëraalu rekk ba heure delsi jot ñu delsi. Daanaka duñu xaw a am lu nu lekk ci àll bi. Mu ne waaye man sama gétt dafa meloon ni fa muy sàmme ak fi géttu nit ñi di sàmme bokkul, ndax Yàlla daa def itam ab soppeeku ci samay xar ci duuf gu ñu duuf wala suur gu ñu suur am meew, ba waa dëkk bi dañ doon wax seeni sàmm ne leen: dem leen di ànd ak sàmmab Xalima ba fa muy sàmme ngeen di fa sàmme, ndax moom daa mel ni ay juram ak géttam fa muy sàmme yéen bokkul ak fi ngeen di sàmme, ndax ni jur googu di regge. Nee na seeni sàmm di leen wax ne: wallahi ñu nag ñoom ñoo bokk day fu nuy sàmme. Ndekete barke Yàlla subhaanahu wa taala tam daa wàccaat ci jur googu. Soxna Xalima nee na ginnaaw loolu seetlu nañ itam ci yonent bi alayhi salaam muy màgg màgg bu gaaw bu wuuteeg ni xale yi màgge. Mu wax ne bi muy am 2 at dafa daa di doon gone gu dëgër ba mel ni dafa am 3 at wala 4 at. Léegi nag ak kooram bu jëkk ak yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 at la woon, kene bu ko nàmpalee 2 at da koy delloo ca Makka. Looloo tax bi 2 at yi matee, Xalima nee na dama waajal yonent bi di ko yóbbu, waaye nag fekk tey laa gën a bëgg yonent bi toog ak man, nekk ak man. Looloo tax ma décidé ne su ma demee dinaa wax ak yaayam, su ma ko mënee joxaat yeneen 2 at ma nekk ak moom yeneen 2 at, ndax jamono yooyu bëggatuma woon a tàggoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ma demee ma ne ko, ah, sunu 2 at yi de mat na, waaye xale bi boo ko bàyyi woon ci ñun mu gën a dëgër, gën a protégé wu ak gën a mucc ci jàngoro yi di tasaaroo ñaare ci seen dëkku taax yi, kon de moo ma doon gënal. Nee na noona laay naxanteeg moom ba soxna Amina daa di may joxaat yeneen 2 at, ne ma mën nga koo yóbbuwaat. Nee na ma daa di koy yóbbuwaat. Noonu la nàmpalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdde, muy ab jigéen bu ñuy wax Xalima ci baadiyatu Bani Saad, yor na ko 2 at yu mat sëkk, delsiwaat pour delloo si ko, waaye ñaanaat yaayam mu bàyyiwaat kaak moom yeneen 2 at. Ci nàmpal boobu ak yi ci aju la borom Hamziya di wax, muy Albusayri, ne wa badat fi radaihi mucjizatun laysa fiha an il uyuni xafaau. Nee na ay kéemaan feeñ na ci nàmpub yonent bi yoo xam ne nëbbatuwul gët yi, maanaam yu ñu xam la, bind ko, waxtaane ko ci téere siira yi. Mu ne kéemaan yooyu bokk na ci id abathu li yutmihi murdiatun qulna ma fi lyatimi anna ganaau. Nee na ay nàmpalkat dañ koo romb, boddi ko, bañ koo jël, ngir jàpp nañ ne daal ab jirim soo ko nàmpalee doo ci gañe lu bari, ndax ay waajuram bu góor dem na, waajuram bu jigéen amul doole, kon bariwul bénéfice. Nee na looloo tax ñu bàyyi ko fa. Mu ne waaye fa atathu min ali saadin fataatun qad abatha li faqriha rudaau. Nee na am benn jigéen bu bokk ci Bani Saad dikkal ko, jël ko moom itam. Ñu baree bari bëgguñu woon ko jox seeni doom ngir lañu seetlu ci moom ci ay yéreem yu ràpp moom Xalima, ak daal jeexitalu ñàkk gu nekk ci moom. Ñenn ñi dañuy wax ne kii bu ñu yoroon xale sax buñ ko jox duñ ko wóoloog moom, ndax ay jeexitalu ñàkk feeñ na ci moom. Nee na noonu la ko Xalima jële, Yàlla def ay barke yu bari feeñ ci moom, ci njabootam, ci jur ga, ci këram. Yàlla feeñal ci ay barke ngir ni yonent bi dëkk ak ñoom, nekk fa ñoom. Tolluwaay bi am na ay jàngat yoo xam ne manees na ko cee jàngate. Bi ci jëkk mooy ngëneel daal ak xéewal ci loxo Yàlla la nekk subhaanahu wa taala, moo koy baaxe ku ko soob. Xalima kenn la ci jigéen ñi génnoon di wut ay xale, ñoom ñëpp ñu bàyyi fa yonent bi, ba ci moom Xalima sax mu bàyyi ko fa, waaye mujj gi mu jël ko ci ñàkk pexe. Waaye ndekete noonu la turam nara lëkkaloo ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baaxe ko ngëneel loolu, te moom du lu mu yaakaaroon, du lu mu foogoon, du lu mu itam doon wut. Mu mel ni ku doon wut koomu àdduna ak alalu àdduna ak lu mu dimbandikoo ci dundam. Yàlla defal ko loolu, waaye defal ko it mu nàmpal ki nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin. Bokk na ci ñu xam ne barke mbiru Yàlla la, dina ko def ci ku ko soob ak lu ko soob ci ay jaamam. Naka noonu ñu jàngate ci lii itam ne di xool ay njariñu àdduna kese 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 ci li ngay jël ak li ngay bàyyi ak say jëflante, mën na laa may koom, waaye nag mën na laa ñàkkloo sens ci yenn yu bari yoo xam ne jombul nang ko natte ci mbiru àdduna, fekkoo ko ci nga bàyyi ko, fekk Yàlla def na ci barke. Ñi romb yonent bi yépp suñu xamoon ki muy mujj doon ëllëg ak barke bi Yàlla def ci moom, kon duñ ko romb.
Kon nit dinay xool ay njëriñu àdduna ak intérêt àdduna léeg-léeg ci jëfalante yi, waaye nag léeg-léeg xool Yàlla, xool def lu baax, xool rafetal ak yooyu noonu dinay may tax nit mu dal ci loo xam ne léeg-léeg day doon lu Yàlla barkeel. Te barke bi Yàlla nag ci lu ne la koy def ci mbir yu baax yi te sell. Yàlla mën na caa def barke ci oto, dinay barkeel ci yére, dinay barkeel ci kër, danay barkeel ci dund, danay barkeel ci wërsëgu nit, donte tuuti na, Yàlla def ci barke. Kon daal moom mu ngi noonu, tegu ci siraatal mustaqim ak di ñaan Yàlla di la defal barke ci say mbir, ak di bañ di xool toujours intérêt àdduna ci say jëflante, mën naa tax nit dajeek lu Yàlla barkeel. Mbokk jullit ñi, loolu lañ leen indiloon tey ci tolluwaay yi nga xam ne yonent bi jaar na ci dundam, muy ab nàmpalam ak lenn ci lu ci jullit mën a jàngate. Ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji pay, boole ñu ci dëggi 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 xeetam, dundal ñu ci sunnaam, rey ñu ci sunnaam, waaye itam fang ñu ñu bokk ci ab ummaam sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu jàmm ci sunuy kër, def ko ci sunum réew, def ko ci sunuy njiitu diine ak sunuy njiitu àdduna. Yàlla wàccee fi xéewal, dotti fi ay barke ci mbaaxam ak kàttanam. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yonent Yàlla, julli leen ci moom, soppe Yàlla, sant leen ko mu baax.